Jëf Maam Ali, di am mbégte rek ak kontaante bu baax a baax a baax jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221. Mbokk yi, ni ñu koy defee ak yéen saa su ne, di dalal ay kilifa, waaye tey ñu toog ak kilifa goo xamante ne rek, ni ñu koy waxee, dootuñu ko présenté Sénégalais yi, ndax it taxawaay bi am solo bi nga xamante ne moom la yàgg a taxawee ci réew mi, ñaan ak a faj li nga xamante ni moo di aajo doomu aadama yi, di Serigne Moustapha Dramé. Sénégalais nag xam ko bu baax a baax a baax ci taxawaayam ci réew mi. Tey nag ñu am mbégte fas yéene dalal ko, fas yéene waxtaan ak moom ci lépp loo xamante ne rek actualité lu ci réew mi, waaye li ko sénégalais yi gën a xamee mu ci dimbal gi nga xamante ne yàgg na taxaw di ko dimbali askanu Sénégal. Te nag ñu dalal ko, fas yéene séq ak moom waxtaan bu am solo. Serigne Moustapha Dramé, am nañ mbégte bu baax a baax a baax dalal la fii ci Sénégal Buzz 221. Ñu bàyyi la rek nga nuyoog mbokk internet yi.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu, alayna wa aleykum wa ala jami al muslimin yadduuna rafatu wa rahmatu wa lutfu bi jaahi seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi nuyu waa Sénégal, di nuyu waa adduna bi yëpp fu waay mën a nekk. Ñu ngi leen ñaan Yàlla mucc ak mucc le ñaan subhaanahu wa taala, yal na Yàlla def jàmm ci réew mi ak képp ku nekk Sénégal te nekk bi ci réew, Yàlla defal la jàmm. Yaag mboolem ñoo dëkkat, incha Allah taala. Jaajëf.
Macha Allah, yaakaar naa ne kaddu yooyu kaddu nuyoo yu ama am solo la rek, waaye comme ni ko sénégalais waxee, gëj nañ laa gis, gëj ngaa def sortie. Ñu profité ci rek déwénati sénégalais yi nga xamante ni ñoo ñuy bàyyi xel ci julli gi nga xamante ni moom la ñuy jóge, di ñaan Yàlla suñu borom yal nañu Yàlla may ñu yàgg koo fekkee ay at at yu bëri. Serigne Moustapha, yan kaddu ngay wax sénégalais rek ci julli gi ñu weesu?
Waaw, di baalu xaq, di baal ñëpp xaq, di ñaan Yàlla, Yàlla bu mu nekk suñ mujjeelu tabaski. Waaye nag yëng nga ne xam na ñoo xam ne tabaski bu mujj lañ julli nii. Am na ñoo xam ne seen dernier tabaski la ñuy tabaski nii. Yàlla bu ñu ci Yàlla boole ak képp ku ñu seetaan te nga ne amin. Waaye nag mënul ñàkk, ndax Yàlla bi muy bind dee njëkk bind, doog a bind dee, doog a bind dund. Dafa bind dee ba noppi doog a indi ak dund. Moo tax dee mooy dëgg, te kenn du ko moy, te ku mu egsi ci yow gaar la. Alal du ko jënd, tur du ko jënd, mënooy fexe ba mucc ci dee, ndax kullu nafsin saa'iqatul mawti, kullu man alayhaa faanin. Kullu yi ci alquran yëpp day tegtale ne ak dee mooy dëgg, te lu dee rek du teraanga, dee rek ay teraanga. Teraanga bi gën a mag doomu aadama di ko am mooy dee. Dee teraanga la de, ñeexal nag mboolem doomu aadama, parce que mooy dëgg. Lu dul dee rek, lu dul dee rek ci àdduna, nit téye ko sa loxo dana rëcc. Dee rek leen di ngëp moom ba fa yaf sob Yàlla te du rëcc. Te li laa xamal ne dee mooy dëgg mooy doomu aadama da ngay juddu, ñu li xamal la sa nopp ndeyjoor bi, maanaam dañuy noddu sa nopp ndeyjoor bi, li xam ci sa nopp càmmooñ bi bàyyi. Boo deewee, buñ lay jullee amul li xam. Moo tax doomu aadama yëpp nga gis ñuy dox, Yàlla li xam maam kabar rek mooy di xaar kabar, mooy nga faatu. Allahu akbar, ñaanal Yàlla mi la, ñaanal Yàlla, Yàlla jégal la. Moo ñëpp ay néew yu dox lañu. Loolu lay exemple, loolu lay dëgmal. Masalan da ngay juddu, ñu ne jullee néew, amul li xam, amul kabar, parce que defoon nañ ko bi nga juddoo. Li nga dox yëpp yëgoo ne li xamal nañ la, yëgoo ne noddat nañ la. Kon yow néew buy dox nga. Tax ñi ñaan subhaanahu wa taala, ku jege sa morom nag wax baal maaq. Yàlla nag yéwén na ba lu ko nit tooñ am na mbaaxu jéggal la ko, waaye nag ku tooñ sa moromu jaam moom rek moo yee ci jéggal la, ndax man da subhaanahu wa taala yeggu ci mu mën a jéggal nit bakkaar boo def sa morom wala àqu ju amee sa morom la bëgg wax. Kon jaa ngeen jëf, fi amaan la.
Fi amaanillah. Maam Ali, yaakaar naa ne kàddu yooyu am na solo loolu, waaye tamit ci li nga xamante ne tamit moom laa bëgg a dooree waxtaan bi. Serigne Moustapha dafa nekk kilifa goo xamante ni yàgg naa génn di def ay révélation, waaye yàgg naa génn di wax, waaye bu ñu demee ba jimbi jamono rek, yàgg-yàgg ay kàddoom day ñëw taxaw. Naka nga jàngatee Sénégal, boo doonee nitu dëgg wala ngay wax dëgg, à chaque fois critique ak wax yu ñaaw ñu ngi koy jël di ko teg sa kaw? Ban jàngat nga am loolu ci?
Sénégal daal, nekk fi aw fenkat moo ëpp valeur, ëpp daraja nekk fi waxkat dëgg. Te bu fi nekk bëgg am jàmm rek, nekkal fenkat wala nga nekk ab yambar buy topp nit ñi di mar seen taaj rek. Ngeen baal ma ci kàddu gi, di wax lu la neex, foo dem ñu ne waa waajaa ngi. Waaye boo fi nekkee fas yéene ne da ngay wax dëgg, waxal nit ñi Yàlla wax ci téeram bi, moom bàyyil xel ne valeur doo ko am ci dëkk bi. Aw bay saxalee ëpp Aw bëy sax mu lépp vie. Maanaam film ab bëy buy dox ci mbedd bi di tëb moroomu bëyam, mu ëpp valeur, muy ëpp vie ci internet nga toog ci jumaa di jàngale alquran ak sunna.
Wallaahi, foofu lañ toll de, dëgg la de.
Waaw, moo la xamal ne kon amatul sens ñu tax ñu sax tax naan Yàlla na yent bi nee na. Moo tax nag li am solo rek mooy kenn koy nekk ci li nga nekk rek te bàyyi si bopp Yàlla, bañ a faale kenn. Nit ñi duñ dem te bëgguñu kuy dem, te ku jógi dem ñu fexe lu gàllankoor ba doo yegg fi nga jëm. Te ñoom fas yéenuñ mukk nag jóg am fay day jóg topp la.
Wallaay dëgg.
Waaw, lii nag moo tax ñun ñu toll ci foo xam ne te nit day toll foo xam ne ci dundam ak ku mu di doon nga noppi tëj sa gémmiñ mu ëpp daraja, ëpp valeur ngay war di nga wax. Moo tax ma toll joor boo xam ne ay mois, des mois kenn gisul ma wax. Parce que Sénégal, dama ko wax sànq ci benn plateau, ma ne leen Sénégal laa gis ci dëkk boo xam ne ñi mësul toog ci banc école sax léegi ay juriste lañ, juriste ay nit droit lañu. Boo wax mu ne article 80, article 350, alinéa nangam, ñëpp di ci werante, te ñu ci werante jànguñu école, xamuñu ko. Dëgër fit. Match football day am classement bu ëllëg teg, ñu ne pourquoi pas mu teg ko, waroon teg li, teg li, teg lii. Réew ma ne bu ñu fa dollee masala boo indi, borom xam-xam ni yow taxaw na leen non non, saw bu solu aya bi wala masala bi du li nga wax. Musique sax, musique boo ne xaraam na sax, xanaa borom xam-xam ñu ne déedéet, foo ko teg? Te ñëpp a jàngal laxwal xadis, te musique a tax ñuy wax, mais duñ ci ànd.
Mais duñ ci ànd.
Duñ ci ànd. Moo tax fi de toll foo xam ne damay wax booyee kenn ku nekk na nga nekk sa ruq, jéggul Yàlla say bàkkaar, toog jàpp ci njàmbur.
Mais naka nga ko gisee, yéen ñi nga xamante ne yéen nitu diine yi, yéen a war a delloo ci doomu aadama yi ci Yàlla, wax leen li nga xamante ne moom la ñu doxee ci àdduna, mais du ñu leen bàyyi xel? Mais bu dee borom xam-xam bu génn di wax ay kàddu yoo xamante ne naam mënuñu koo wax ci télé, ñooñu la ñuy gën a valoriser que yéen ñi nga xamante ne yéenay wax Yàlla nee na, yonent bi nee na.
Parce que seytaane ñun ñëpp moo ñu nopp. Xam nga Iblis, keroog ba Yàlla ne su jotalee aadama malaayka yi, dafa taxaw ne ko: Yàlla, man du ma la su jotal, d'accord ma ci candidat bi nga proposé ñu. Jàpp ne moom moo ci gën a yey, moom Iblis. Yàlla ne ko: bon, mu ne ko bon. Yàlla dégradé ko, wàcc ko ci ko suuf, déclaré ko guerre. Mu ne ko: bañu ma nga déclaré ma guerre de, ëllëg ma xam nga duuma, waaye dinaa fexe nag lu nit ñu lu yent bi defar gannaawam la maximum, dinaa fexe yàqu ko, wala dinaa fexe daal boo léegi yow xiyam ña ngay dugal safara ëpp fuuf ña ngay dugal àjjana, te ña ngay dugal safara maa ngi ñu fay bokk dugg. Léegi nag ñi fi nekk nag di orienté waxu Yàlla, waxu yonent bi, di ŋaññi borom xam-xam yi, di leen noonoo te teguñ ko fenn, ñooñu mooy ñooñu Iblis. Te léegi boo ko xool da dem ba ci internet, wax naa ko booy, may leen léegi da ngay gis benn waaye bu yor compte TikTok wala compte YouTube wala compte Facebook, ay abonné am la gën a bëgg sax ci ay xaritu démbam. Ay abonné am la gën a valoriser ci ay xaritu démbam. Te xarit du moromi abonné. Te gars yi ni ñu mel ci internet bi, ci wax yi, ci écran yi, meluñu ko après. Moo tax ku leen jugé da ngay trompé sa bopp. Loolu moo tax nag ñun, bu dee ñun la, man wax naa ko gars yi, gëw ma ne nit ñi bëgg nañ Yàlla, bëgg nañ yonent bi. Par exemple yow tey ñëw gi nga ñëw fii, laaj ma ci Alxuraan ak sunna andul la fi, laaj ma ci actualité moo la fi andi. La mooy actualité mooy Ousmane Sonko candidature am def na sorti tey, Ousmane Macky Sall nee du dem, Pawlish Mbaye takk na jabar. Ndax lii sharia la? Lii ban ñetti question yi nga bëgg ma laaj, ban sens la mën a apporter réew mi wala ki may seetaan, lan la ko mooy jëriñ? Dara.
Te boo waxul ci loolu duñ la déglu, duñ
Te boo waxul ci loolu duñ déglu. Te mu ngi jël temps di ma seetaan, di perte temps, te temps ni mu géré, nga xam ne benn seconde ci dund doomu aadama wala 10 secondes boo toogoon nooyee ko léegi seen bokk gaaw jëlee yóbbu hôpital. Nga mën a jël 30 minutes, 20 minutes, 15 minutes di lu amul njëriñ. Catastrophe.
Catastrophe. Macha Allah, maam Ali, xam naa ne kàddu yooyu am na solo loolu ci dooree ko li nga xamante ni moo di waxtaan bi, ndax it saa su ne rek dañu koy faral di wax, bu ñu toogee ak kilifa yu mel ni ñoom, dañuy bëgg bu ñu seqee ak ñoom kàddu mu doon njëriñ ci askan wi, te jàpp nañ ni saa su ne rek noonu lañ ko yàgg seqee ak moom. Serigne Moustapha, yàggul dara fan yii gis nañ ki nga xamante ne mooy le président de la République génn na def sortir, comme ni nga ko waxee rek, li ma indi ci samay kàddu ne du bokk ci li nga xamante ne moo di troisième mandat bi. Mu bëri nag polémique ci ñenn ñoo xamante ne xëy na ñoo di ci Sénégalais. En tant que yow, bi nga déggee kàddu yooyu noonu, ban jàngat nga ci am?
Waaw, félicité ko rek. Dégg naa nag ñu ne ay nit naan jarul félicité, parce que lu ko war la mu def ko. Waaye xanaa xamoo ne li tax mu jar félicité mooy am na ab jaam bu toog nekk jur xàqan, toog dégg jàkk ji noddu, di jóg sëpp jëm bi ci suuf. Kon kooku am na lu ko war te defut ko. Comme bu nit defee la ko war, jaajëfal ko. Moo tax ñu ngi koy félicité ci parce que Abdoulaye Wade bi ko formé moom ci politique defutoon noonu. Moom def na ko. Waaye nag wax naa gars yi ne ñàkkul lu mu làq ci gannaaw. Li con sekk naan xale bu ñu la kaay sànni wante rek, xere nga ca loxo ba. Waaw, jàppoon naa ne am na fenêtre bu Macky Sall ubbi ci gannaaw, pêche gars yi ci porte bi. Waaw, dama wax gars yi ne les politiciens yi gëm Yàlla gu day ni pétrole di am, gaz di am, zircon di am bientôt 2024. Macky Sall am sérieux ak honnêteté, xam na nga waxee. Du muy lépp na bàyyi naa ko. Man góobu gëm Yàlla ko góobu ne am na ci moom.
Li nga xamante ne def na ko ne du bokk ci troisième mandat.
Waaw, li Ousmane Sonko wax tey rek mooy man xam nga ñun ñëpp ak bu ñuy informé, Sénégalais ñoo ñu gën a informé, Macky Sall moo ñu gën a informé. Macky Sall moo la gën a xam ne dana Ousmane Sonko du bokk ci élection yi bu sukkandiku ci justice, te xam ne loolu ñu ànd ak moom duñ ko nangu. Kon fii ak 2024 élection mën na fi am. Léegi nag mën nañ ko aj bi nag mën nañ ko aj lu ëpp mandat am 5 ans yi, ndax buñ ko ajee 2 ans, ne élection day amaat. Ñu ne Sonko da bokk. Mu day bokk, coow amaat. Mun ajaat nañ ko. Ba lañ koy aj ba élection sérieux di am ci réew mi, Macky Sall mën na fi am sens toog lu ëpp 5 ans. Est-ce que tegul gars yi embuscade boobu ci kanam, piège boobu? Waaye nag gëm naa ne ak ñi ak Ousmane Sonko intelligent bi ne si moom, gëm naa ne gëw ma ne dana daanu ci piège.
Dina daanu ci piège.
Gëw ma ko.
Mais ñu bëri ci Sénégalais yi dañoo jàpp ni xëy na kàddu yi président wax, xëy na daf ko wax ngir calmer Sénégalais, ndax bu ñu xoolee le président Alassane Ouattara, lu mel ni amoon na fi, toog ak askanam ne leen duma bokk, waaye toogaat ba jimmi jamono ne leen damay dëggal sama candidature. Ndax amu leen xel ñaar ñu yegg foofu ak le président Macky Sall?
Waaw, xam nga problème bi mooy président Macky Sall. Sénégal du Côte d'Ivoire. Sénégal Sénégal la. Fii diine daf fi am doole. Te Yàlla ne yaa ayyuhal lazina amanu, e yéen ñi nga xam ne gëm Yàlla. Yaa ayyuhal lazina amanu, e yéen sénégalais yi. Yaa ayyuhal lazina amanu, e yow Macky Sall. Yaa ayyuhal lazina amanu, e yéen waa APR. Yaa ayyuhal lazina amanu, e son excellence président Macky Sall. Yow laa wax de, Yàlla may wax. Yaa ayyuhal lazina amanu, e yéen ñi gëm Yàlla. Macky Sall gestu mu ne ko li ma taquluuna maa laa taf'aluun, lan moo tax yow wala yéen ngeen di wax lu ngeen dul jëf? Yàlla na kabura maqtan indallahi an taqulu maa laa taf'aluun. Gis nga wax ba noppi génnaat ci facilement. Bu ngeen xamee man Yàlla ni mu réyee ci man, ci mer gi mu koy mer, da ngeen def li ngeen waxee, ngeen jëf ko. Te laay yooyu Macky Sall moo ko na ko. Ndax dégg naa Amadou Sall doom ji jàmbaar la, jàng na dara. Waaw, léegi loolu yëpp nag li muy wane mooy adduna boo fi nekkee, rawatina Sénégal gii, lépp loo wax jàpp ko te xam ne ko def. Waaw, loolu moom automatique la. Waaw.
Macha Allah, loolu am na solo loolu ci li nga xamante ne ba tey rek Mame Ali ñu ngi am ak waxtaan Serigne Moustapha Dramé. Waaye tamit damay taxaw tuuti ci parenthèse boobu noonu, ñëw ak yow tuuti ci li nga xamante ne sénégalais gën nañ la cee xam, muy wàllum ñaan geek ñaan faj gi. Saa su ne rek bu ñu toggee ak yéen dinañ waxtaan ci yenn actualité ci réew bi, waaye day baax aussi ñu taxaw bu baax a baax a baax ci li leen sénégalais xam ci wàllum ñaan geek ak faj gi. Cheikh bi, tey su ma doon ñëwaat rek ak yow ci li nga xamante ne moo di wàllum listixaar ak wàllum xalwatu, ñu bëri ci askan wi jox la ci bopp ba gëm ni rek loo ci ñaan suñu borom, suñu borom defal la ko. Yan kàddu nga ci si ñëwaat?
Waaye mooy ñaan Yàlla rek, ndax li tax mooy sant nañ Yàlla. Mais ci mu ñu nekk duñ ci débutant, ay at ni ñaa ñu gis. Te yaakaar naa ne dama ko faral di wax, baatin am na, baatil am na. Waaye nag fii nag comme alquran li muy li Yàlla li muy rëy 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 rëy, am na ñu ko bañ, ñu ko gëmut. Kon rawatina Moustapha Dramé mënu maa wax lu ñëpp di gëm. Waaye nag ñuy sant Yàlla ci lu ñu Yàlla dénk ci wàllu istixaara. Yàgg na wax ne listixaar jël turu ndeyu nit ki, turu baayam ak santam, te jëloo bis bu mu juddu ak weer bi mu juddu, mënut tax nga jàpp nit ki. Boo ko bëggee gis nit ki, foog nga ne ko noo tudd, sa turu yaay, sa turu papa, ñaata nga am, Bis boo juddu ak ban mois la.
Fi de tur ak yaay Pape, sa tur ak tur yaay rek la ñuy laaj.
Nga doog a dem nag jëli tabixa nit ki nag, lu ñuy wax xem nu joom. Jëm a xool nit ki la moo tabi am. Foofu la ñuy dàkkee listixaar. Soo paree nag nga def say nawaafila, def li nga xam ne yow moom nga gis ne moom ngay mën a xoole nit. Sakku nu ba ci Yàlla ne ko: mbiru diw laa bëgg kat Yàlla, loolu leer yaa ko leeral, lu ku xam yaa ko xamal, maa ngi sakku nga xamal ma ci mbiru nangam, bàyyi ci bopp Yàlla. Loolu Yàlla woon rek ba ko defee nga tëddee njaaxaay. Incha Allah taala loolu Yàlla woon jàppale loolu mooy li dëgg. Waaye nag seet ci petaaw, loolu xel mu réer la rek. Te xel nag moom du sharia. Te xel amul solo.
Te lislaam sax dafa dàkk.
Lislaam da ko dàq. Bu loolu passé, beneen bi topp mooy bu ñu jógee ci seet, ñun dañuy def li nga xam ne mooy jigéen ju am doom. Boo xam ne da nga bëgg am doom, wala nga daan am doom ba yàgg nga të nga taxaw amatoo tu tànk. Bu fekkee du feebar, incha Allahu taala des koy faj. Leer na.
Nañ.
Bu fekkee du feebar bu judduwaale, dañ koy faj.
Ba jamono ji.
Waaye bu fekkee dafa jàng taxaw, am na lu ñuy wax kër nguur. Nguur, xam nga nguur, wax naa ne ñi am intelligent, am xam-xam, xam ban bi mu tabaxee këram. Xam nga nguur.
Nguur.
Mooy boo tabaxee néeg ba noppi, loolu du ñaaw, nguur gunu ba du ñaaw, ñoo tabax ci biir kër gi. Ci biir néeg bi. Donc suuf boobu noonu. Moom mooy loo xam ne doomu aadama yi xam fi ñu koy jëlee, fi mu ko jëlee ba tabax ko ban boobu bariwul. Moom laa ne te nguur du am doom. Day jël sax transformé ko def ko doom. Moom nguur du jur, du am doom. Léegi nag ci këru nguur googu laa ne boo jëlee laa xusumu bi da baladi, xam na ci benn laaye boo xam ne boo ko bindee juróom ñaari yoon ak li nga koy booleel, boo ko joxee nit ku taxam war a am doom amul doom, ala kulli xalin day am doom. Waaw.
Macha Allah.
Ni Yàlla may xekk ma kattan nguur mën a am doom te du sëy. Incha Allah taala xekk ma ko Yàlla dana rof yow nga am doom.
Te xam naa ni bokk na ci jafe-jafe yi nga xamante ne jamono ji bëri na sëy yi nga xamante ne mi ngi koy tas, ndax ñenn ci gore, ñenn ci njëkk yi ñu ngi ciy xatal seeni ay goro.
Effectivement, waaye ni ngay def mooy Yàlla lu nekk ak fi mu koy dogalee. Sëy dafay loo xam ne dafa sensible. Léeg-léeg nit ñi yàkkamti nga gis kuy sëy jot ko du am tu tànk na maanaam na moom Yàlla egseegul ci moom. Nit ñi gaaw a gaafal ko fekk gaafagul. Yooyu yëpp nag nga gis koo xam ne tamit war na am doom ak gis koo xam ne wartu am na Yàlla dogal ko. Loolu lépp nag société bi boo xasee traversé la, balaa ñu xam li Yàlla dogal fekk sikk lañ la gaafal nañ la. Te nag ñàkk am doom du gaaf.
Du gaaf.
Déedéet. Ndogal Yàlla rek ci Yàlla. Waaw.
Macha Allah.
Yàlla dafa def boppam ci ku ne.
Jërëjëf Mame Ali. Lu ñuy tëjee rek mooy sànq seetaan nañu point de presse ki nga xamante ne wala sortir ki nga xamante ne moo di Ousmane Sonko fële ci France 24. Bi mu génnee nag, lan nga jàngat ci génnam tey?
Sonko daal fulla la xam ak fayda. Te dama wax tey sànq may ne Sonko dafa yàq politique bi. Yàq politique bi mooy ba njëkk politique di loon diil. Léegi nag ñëw na yàq ko, te ñi bokkal la nga politique yëguñ ne politique yàqu na. Yëguñ ne système politique bi fi nekkoon 1900 ba léegi Sonko yàqu na ko ci communication, mais ñoo yëguñu ko. Te Khalifa Sall gën naa ñàkk valeur ci ba mu demee ci dialogue bi. Barthélémy Dias laaj leen ko fi ñu li muy dund. Te ñoom fi ñu toll nii Macky Sall rey na leen politiquement. Macky bu yebaloon xale bu ndaw, bu demee gagné ñaar ñooñu. Barke Alxuraan. Khalifa Sall bu resté woon digne, toog bay dem ci dialogue bi, ànd ak Ousmane Sonko ba sus ko bu mën naa am lu ne. Léegi Macky wan ni Ousmane Sonko wan na xale yëpp na leen dëgg ak njub ak fulla ak fayda ak résistance mooy defar réew mi. Xale yëpp gëm nañ ko, fekk si nañ ko ci. Léegi nag ñi la ñoom ba léegi gëm nañ ne deal, comploté, wax na lu dëgg, dem fa lu dëgg ak nax ay jeunes, maanaam ñàkk conscience xale yi, ñàkk rek xale yi instant mooy échec loo gars yi. Moo tax fu Sonko génne mbooloo topp ko. Gis nga wax jafe nekk rek, mais gis nga xale bu jigéen bii jaay boppam. Waatal naa la ko ci Alxuraan karim ak bëgg nit ku ko orienté yóbbu ko ci Yàlla. Da ko amul rek.
Dëgg la de.
Kenn bonut, ñëpp bëgg lu baax.
Ñëpp bëgg lu baax.
Waaw.
Mais ci ay kàddoom sànq déglu nañ ginnaaw bi ñu ko laajee ndax élection mën naa am ci jàmm, mais Sonko sa élection mënul indi jàmm ci Sénégal. Loolu lan nga ci tontu?
Am ful la rek. Waaw.
Sonko daal bu xëppee xif xippi, gars yi jël ko ci bu kaso benn du bokk ci élection yi. Gisoo fi ne gars yi tekk di ko xool. Bis buy layam layam rek gars yi lekk ko. Tufe la, tufe buñ togg ba mu ñor xomm la, buy sedd gars yi lekk ko.
Moom de.
Billaahi wal kitaab yi, fulla fayda ji mu am na ko am, ku ko seex yabi ko. Waaw, maa la ko wax. Moom maa la ko wax, na si am fulla fayda rek. Na ko fi mu teg tànkam fi la, na dëgër. Na dëgër de. Na dëgër.
Bu mu dem wuy ji ay dialogue ak waxtaan ak yëpp, soo ko doon conseil da nga naan ko bul wuy.
Dama ne la bis bu wuyu ji woon dialogue, aw béy ko ëpp njëg. Système politique boobu moom mooy li Sonko yàq ci politique. Baaxutut, valable tut, daa primé. Bi xew léegi mooy résistance, xaw ma na lañ ko waxee ba noppi nekk bañkat nag.
Nekk bañkat.
Te orienté ndaw ñi ci dëgg. Li xew ci dëkk bi ci alal nga di ko wax sëñ yi. Li fi am pétrole, gaz, lépp zircon, lépp waxal xale yi valeur bi ñaata la. Ak ñaata dañ ko am ak tubaab bu njëkkee lu ñu fi am. Xale yi dégg ko, téye ko. Anglais muy làkk national nga xam ne nii booy aéroport ba wàcc boo ko làkkee ñu diglu la, nga valoriser ko ci école booy di ko jàng. Arabe nga gën ko yaatal. Gën a valoriser diplôme bi. Yii la Sonko indi ci penc mi booy lii la nga toppee.
Nii rek lañ ko toppee.
Léegi nag lii nag fekk Macky Sall ak ñoom amuñu statut politique buñ mën a naxasee lii, duñ mës a am doole ci kanam Sonko. Chaque jour nag Sonko di gën a am doole. Te ba bi sax nañ ñu ngi ko may pour moom. Fi ne ku xëy ne est-ce que bàyyi nañ Sonko si rek kër góor gi. Billaahi Macky Sall, Sonko bu minimisé woon, bu minimisé woon, du am doole.
Kon waaw, li mu doon moo ko def.
Waaw, moo ko def, waaw. Moo ko jox importance. Waaw, te lépp nag soxor koy lal. Voilà, gars yi bu ñuy wax Sonko duñ ko tudd, duñ ko tudd, lu baaxut. Sénégalais ba mu di gis bëggul fi mu tey jii, lu mu bon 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 tey man mii, boo xam ko jógoon tey di ma néewal doole, ñëpp dañ xam ne maa tooñ, waaye li ma néewal doole tax sénégalais yi farle ma.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la. Macha Allah.
Loolu ko
yaakaar naa ne kàddu yooyu am na solo lool, waaye tamit ci li ñuy tëjee rek, bi nga ko génnee wax ko ci sa sortie bi nga mujjee def, sëriñ su bëri mer nañ si de, muy métti beeg suuf si nga xamante ne nee nga ñenn ñi am na ñu koy def ci.
Bi may wax loolu, gis naa sax ñu ne muski est-ce que nekkul day boole day suus mu tamu xam ko.
Moom jiiñ nañ la ko de.
Xam nga man docteur la, médecin la, damay faj. Man damaa toog fii benn waay bu dëkk ci Sweden, benn maire indi ma benn doomam boo xam ne doom ji maire bi da ko yaakaar lool, yaakaar naa sax moom rek la am ci doom. Mais doom ji volet ak trap moo ko teree jàngi fi mu toll nii. Li ma la wax ne vidéo ba ngay vidéo boobu ëpp na un an. Day doo maanaam nit ñi ñooy doo xam luy volet.
Luy volet ak métti ak suuf.
Léegi maire bi indil ma ko fii, ma koy faj. Léegi xale bi nag bi mu ñëwee nag, comme sama kër la daloon, ma koy faj, di ko jël, ma koy jox, di ko defal traitement. Moo warloon nag bi mu demee ba féex nag, ba yeew, ba nekk nit, ba toog une semaine boo xam utilise volet ak drogue ak yooyu, moo commencé di ma waxal: ah sëñ bi, xam nga volet ni muy def volet wala mu ne boo volet da ngay suus, mu expliqué daal. Ci loolu ma am ku mu ci waxtaan ak benn waaye mënuma effectivement day am ci dëkk bi. Moo tax ma noonu dama waxoon ne volet dañ ko war a criminaliser ci réew mi. Ndax xale bi may faj gis naa ni mu yàqoo te volet ko yàq. Gis naa ni xel mi yàqoo te volet ko yàq ak trap. Ma bëgg nañ ñu criminaliser ko, moo taxoon ma indi wax ji. Moo tax may la am na kilifa yoo xam ne, sëñ yoo xam ne dañuy tëju ci appartement xale jigéen di volet. Di volet ba noppi nag di suus. Suus ba noppi nag di metti.
Di metti.
Ba noppi nag sans réew. Sans réew, xam nga xam sans réew. Li nga xale jigéen naan sans réew. Parce que après métti réew ma ki topp réew.
Réew ci topp.
Waaw.
Doy na waar.
Léegi xale dem jëkk dëpp ko nag def ko musique di ma fontoo. Man tollu ma ay caaxaan ne kafe ki rek kafe ki rek.
Macha Allah.
Waaw, nañu may jàmm.
Nañu may jàmm Mame Ali, kàddu yooyu am na solo lool. Xam naa li ñu jotoon a am ci temps xaw na ñoo xoj, waaye mbégte rek li ñuy am ci séq ak moom jotaay, ndax ne rek saa su ne dañu koy faral di wax, bu ñu amee ak kilifa gu mel ni moom jotaay day doon njëriñ ci askan bi, tolloo rek la ñuy sàkku saa su ne ci li nga xamante ne moo di waxtaan. Serigne Moustapha Dramé, am nañ mbégte bu baax a baax a baax ci dalal la. Ñu profité rek bàyyi la nga joxe dernière kàddu Cheikh.
Waaw, ji ñaan ñëpp jàmm, ñaan subhanahu wa ta'ala dafa ñuy jàmm ak xewal mucc mucc le jege suñu bàkkaar, di wax ñëpp nañ dellu si Yàlla suñu Borom subhanahu wa ta'ala. Jaa ngeen jëf, fi amaan asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf mbokk yi, muy kàddu yi am solo, di kontaan bu baax a baax a baax Mame Ali, di leen jox dig daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.